Prix yi nguur gi dogu na ngir ñu jëfee ko ci marché bi. Ministère gi ñu dénk njënd meek njaay mi xibaar na sànq ne am na kuréel gu bees bu ñu ci taxawal. Nguur geek syndicat yi jaboote liggéeykat yu yëngu ci wàllum wérgu yaram soobu nañu ci waxtaan ci suba. Mu yemook nag waa Ànd Gësëm di manifester. Sànq la ñu doon amal ab doxub ñaxtu ca Kaolack. Tey la bés bu ñu jagleel xeex feebaru roño. RFM waxtaan na ci kenn ku amee feebar bi, yàgg na mu koy dundee ba fii mu ngi ciy sant Yàlla. Biti réew daañu ca ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, gis-gis ak RFM. Programme bu bees bi nguur gi nas ngir gën a suqali mbay mi la ñuy waxtaanee.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook ca Ziguinchor, nga xamante ni ci 14 prévenu yi jëm ci enquête bi ñu defoon ci massacre ga amoon ca Boffa Bayotte, 13 ya yëpp ñëw nañu taxaw ci kanamu tribunal grande instance bu Ziguinchor. César Atoute Badiate mooy menn ngi mooy kenn ki nga xamante ni ñëwul woon ca tribunal ba ci suba. Waaye nag am na mandat d'arrêt international boo xamante ne tribunal ba lancé na ko jëmee ci moom. Suñu naataango foofu la ca Ziguinchor di Lamine Ba di ñu xamal ne tribunal bi nee na dogu na ngir atte ko par contumace, maanaam daal atte ko fekk teeweewul audience bi bu dee ñëwul 21 ci weeru mars nga xamante ne ca la ñuy ubbi procès ba. Ci fàttali nag, 12 ci ñoom, ci ñooñu nga xamante ni arrêté woon nañ leen ci enquête bi daal libéré woon nañu leen. 10 ya dañoo amoon non lieu, maanaam daal amatul luñ lu ñu leen di toppee. Ñaar ya ca des liberté provisoire la ñu amoon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Alliance Ànd Gësëm syndicat lañu yu booloo di yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Ni ki tey jii ci suba la ñu amal ab ñaxtu ci mbedd Kaolack yi. Ñu ne dañoo bëgg daal nguur gi jëfee lañu xaatim ak ñoom ba pare ñu yokkaat seeni ndàmpaay. Pape Mbaye Diaw.
La santé est malade. La santé est malade.
Tey nag agent de santé yi dañoo jël seeni blouse blanche daal di koy teg fële, sol seeni t-shirt ak seeni brassard rouge ngir sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di respecté accord yi nga xamante ni signé woon na ko te mu jëm ci système de rémunération bi ak ñoom seenu nekkin ci wàllu santé bi. Mballo Dia Thiam moo nekk secrétaire général SUTSAS.
Ponk yoo nga xam ne ni waxtaanee woon nañ ko depuis mai 2021 ba fu mu nekk yoo xam ni amul protocole. Ci ponk yooyu am na problème mu formation sans infirmier yi, formation yeneen aussi ay aides sociaux yi ñu ngi fii. Bu dul loolu, y a les collectivités aussi locales nga xam ni mosuñu am statut. Ñu xëy di régler problème mu xaalis bi, maanaam système de rémunération payoor yi di ko joyanti. Comme que léegi moom woo commencé na di jukki secteur par secteur, na ci ministère de la santé na ci boole ñu wàll.
Ñu daal di leen woo ci ay négociation tey jii ci ngoon nag. Ànd Gësëm di artu gouvernement bi, ndax ñoom nee nan du nangu li fi amoon ci at yi ñu génn daal di fi am. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Mballo Dia Thiam, nekk secrétaire général SUTSAS.
Léegi nag woo nañu tey à 15h30, mais li ñu si jaaxal, woo nañu woo ñeneen ñu nga xam ni xel ni ñun avant loolu depuis 2017 ñu ngi ci. Li ñu ciy bañ nag mooy pëccëxoo, parce que 2018 noonu lañ defoon encore. Bu ñu ñëwee ñiy wax jaar na leen, ñiy wax jaar na leen, finalement mbir mi sottiwul. Bëgguñu nag loolu dellu si waat.
Marche nationale agent de santé yi nga xamante ni nag dafa amoon tey jii ci Kaolack, lu toll ci 3 heures de temps, ñoom agent de santé yi daal di nañ koy dox ci mbeddi Kaolack yi ngir daal di wax li nga xamante ni moo leen metti ci seenub liggéey yi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
La santé est malade.
Pape Mbaye Diaw, jërëjëf. Mballo Dia Thiam mu ngi koy wax léegi, nguur geeg syndicat yi jaboote liggéeykat yu yëngu ci wàllu wér gi yaram sumb nañu waxtaan. Ci noonu sax la ñu woo waa Ànd Gësëm niki tey ji ci ngoon ngir ñu waxtaan. Des bi ci wàllum wér gu yaram ba léegi, dem ca Malem Hodar. Seetlu gi mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy ëmb ba diis wasine seeni kër bari na lool. Daanaka ci 100 boo jël ci ñoom, 13 ya yëpp seeni kër la ñu wasine. Mu dem nag ba doon mbirum santé publique, mujj nag jaaxal sage-femme ya nekk ca région bu Kaffrine. Loolaa tax ñu doon dajeek taskatu xibaar yi ci bés bu ñu leen jagleel 8 mars bi ngir rek artu autorité yi, waaye it yëkkati kàddu jëmee ci kilifay njaboot yi. Ñu ànd ak Omar Ndiaye.
Ngir jëmmal bis bu ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi, sage-femme yi nekk ci département bu Malem Hodar nag, ñoom xët bi ñu tànn mooy jigéen ñi amee doom ci kër ga, lim bi toll ci 100 boo jël 13. Lu ni mel nag nekk seen yitte. Seeni bu Mbodj di sage-femme d'État ci Malem Hodar.
Ku ne xam ne ni ëmb ni mu méttee ak ni mu jafee, wasinee ci kër, ku ne xam ne ni xel sax nanguwu ko ba di ko nit di ko xalaat di ko def. Bari na fi parce que depuis 2018 mën naa ni ba léegi, parce que gis nañu depuis boobu ba tey ñu ngi ciy jéem, Mais daal ba léegi des na, te ndetteel mi ngi indi ay ndetteelu yaay ak doom. Téeméeri téeméeri jigéen, 13 yëpp ñi ngi wasinee seen kër yi, te xam nga ne loolu jaaduwul.
Gannaaw bi mu rafetloo thème bi ñu tànn, moom préfet bu département bu Malem Hodar nag di sàkko ci góor ñi ak borom kër yi ñu yombalal jigéen ñi ñu mën a wutali bërëb bu fajukaay yi, ñaax tamit kilifa yi ne ci gox bi ñu jàpp ci mbir mi. Amadou Diop.
Moo tax ñuy invité jigéen ñi vraiment ñuy gën a fréquenter hôpital yi, dispensaires yi ak centre de santé. Mais aussi di ñaax ñi nga xam ne ñooy seen borom kër, bu ñu tolloo ci diggante ñu leen di accompagner. Donc di ñaan aussi les maires ak les collectivités, ñoom it ñu xool du ñuy jàppee ci sensibilisation bi. Am na dëkk yoo xam ne ñoom dañ naan ñun duñ dem ci hôpital, ci kër gi la ñuy yem. Mais loolu dëgg la, aada la, mais il faut aussi ñu dépasser ko, parce que nit ki bu sonnee ba sonn, hôpital lay mujjee.
Gannaaw jafe-jafe yi sage-femme yi nag yi jàkkoonteel, rawat na nekk ci gox yi gën a làqu ci département Malem Hodar, terewut nag ñu tànn thème bu jafe-jafe yi jigéen ñi jàkkoonteel di am doom ci kër yi, lu ni mel nag ñu bëgg mu saafaru ci gox bi. Malem Hodar, Omar Ndiaye, RFM.
Tey la bés bi ñu jagleel xeex feebar bi di roño. RFM waxtaan na ci kenn koo xamante ni daal am ngi feebar bi yàgg na mu koy dundee ba fii nag mu ngi ciy sant Yàlla, donte sax nee na prise en charge bi seer na lool. Ci Sénégal nag, ci xayma lu ëpp 800 000 nit ñooy dundee ak feebar bi di roño. Fama Dione.
Lépp ngi tàmbalee ci atum 2011, mu dem hôpital ndax bëñ bu metti. Madame Sow def examen, génne nouvelle bu naqari bi: feebaru roño moo ko dal.
Sama tension dafa nekkoon à 20. Mu ne ma mënuñu la buddil bëñ heure bi ak sa tension 20, vaut mieux nga dem gis benn généraliste ba pare. Bi ma ko expliqué la ma bindal pour ma def benn rajo. Bi ma demee def rajo bi andil ko ko, mu ne ma ah neexul ba neexul, mais madame, say rein moo am problème, xam naa ne lii daal insuffisance la bone.
Ginnaaw bi nga xamante ni métit lu na yëf yi, madame Sow ànd ak gëm Yàlla ba tax nag mu yeggee njabootam feebaram bile.
Moralement et psychologiquement je vais bien. Man dama gëm Yàlla daal, xam ne nit ki li la Yàlla dogal ci yow kenn mënu ci dara. C'est dur, mais nag bon, finalement dañ koy accepter. Au début sama famille était choquée, dañ daan jooy. Daaw ma rendre visite sama yaay, ndax heure bu ma demee dañuy jooyoo xool ma comme j'ai perdu du poids.
2015 ba léegi mi ngi def ay hémodialyse. Jàngalekat bi bàyyi l'école bi coronavirus ñëwee ndax feebaru roño ak mbas mile àndul.
Ministère de l'éducation dafa waxoon ne ñi nga xam ne ni dañoo am ay maladie chronique mën nañu toog ba feebar bi jeex.
Boroom këram doon fonctionnaire, jàppale ko bu baax ba tax madame Sow mën a def semaine bu ne ñetti séance dialyse. Terewul nag mu ne garab yi dañoo cher.
Benn clinique privée laa nekk, mais kooku imputation nga koy jox, boo ko joxee certes moom doo fay, mais nag n'empêche ñun foofu ñu mën a am, c'est ñëpp nekkuñu ay fonctionnaire, am na ñoo xam ne amuñu, mais fa ñuy nekk dañuy fay 65 000 séance bi. Pas plus tard que démb rek maa ngi dem, dama def séance ba pare, jógee fa biir Dakar, jógee fa dem ba hôpitalu Pikine Thiaroye pour jëndi benn garab, ndax su ma ko jëndee woon biir Dakar dama koy jëndee ci pharmacie yi 27 000, te garab boobu noonu suñ demee hôpital Pikine bi ñu jaayee ñu ko 9 000.
Mu dëkk ca Pout. Madame Sow nee na bu xëyee li mu yendoo def mooy liggéey këram. Moom nag gëm na Yàlla te xam ne li ndogal la, ba tax nag mu nangu dund ak jàngoro ji di feebaru roño.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Lakk gi am démb ci salle de vente bu Ndakaaru jaaxal na lool commerçant ya ca marché ya nekk ca Mbuur. Ñu ne nag dañoo bëggul dund lu ne mel, ba tax na ñuy sàkk ñu defal leen ay bouche d'incendie ca marché ya ca commune ba yëpp. Dañoo profité ci micro Abdourahmane Diallo, suñu ndaw la fa, ngir raaxaale ca yeneeni doléance, bokk na ci salte ya ca marché Mbour ak it ñàkkum éclairage public.
Commerçant yi ak marchand ambulant yi daal di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Loolu nag ci kanamu maire bu beesu commune bu Mbour, Mamadou Kane, mooy secrétaire général petit commerçant yi ak marchand ambulant yi.
Encombrement bi, waxtaan nañ ci wàllu insalubrité également, waxtaan ci ay manque d'infrastructure yu mel ne wàllu éclairage manqué na ci marché bi, wàllu système canalisation manqué na fi, manqué na ay bouche d'incendie. Te ku wax marché wax ne bouche d'incendie dafa war a am, parce que bu amoon tey benn catastrophe, kenn ñaanu ko Yàlla, sapeur-pompier bu ñëwee ci marché bi wala intervenir, bouche incendie yooyu ñoo koy mën a dimbali pour mu mën a def liggéeyam.
Di ay mbébét yi nga xam ne équipe bu bees mairie Mbour bi daan nañ ci bàyyi xel. Cheikh Issa Sall di xamle ni dañ def seen kemtalaayu kàttan ñu tàmbali liggéey ci ni mu gën a gaawee.
Le 20 ñun ñëpp ñu ànd boole suñuy doole pour raxas sunu marché bi ba mu set wecc. Duñ ñëw si yëkkati mbalit mi rek yóbbu. Bëgg nañ canalisation yi fa nekk ñu profité waale si curé ko, mooy dindi mbalit ba fa nekk yëpp ba nawet bi duñu bett. Canalisation yi tamit dañ ko xoolaale, bu fekkee doy na baax na, mais bu fekkee ne war nañ ci dolli yeneen i ligne Incha Allah dinañ ànd ak ñoom ñu def ay yeneen canalisation, ay bouche d'incendie. Ku nekk gis na li xewoon ci salle de vente bi, affaire sécurité. Loolu tamit dañ ko xool ak ñoom ñu def loolu ñuy def ci marché central bi, dañ ko def également ci yeneen i marché yi nekk ci quartier bi pour que mu set.
Taxawal nañu nag ab kuréel gi nga xam ne mairie bi ak commerçant yi ñoo ci bokk, ndax li ñu bëgg mooy lépp lu ñuy def ñu mën ko waxtaanee. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Wolof nee na yéen katu xëdëm daal dañuy yéggoo. Wàññi gi ñuy wàññi prix yi, nguur gi daanaka dogg na ngir ñu jëfee ko ci marché bi. Ministre gi ñu dénk njënd meek njaay mi xibaar na sànq ci ab ndaje ne am na benn kuréel bu bees bu ñu ci taxawal. Aminata Som Diatta, kaddu yi mu dénk Nafissatou Sila.
Lépp loo gis rek dafa am processus, ndax doo jóg àgg fa nga jëm. Waaye bi ñu commencé, bi ñu jëlee mesures yi, am na application boo xamante ne commencé nañ ko, service yaa ngi mobiliser. Waaye lépp luñ ciy def dañ ciy boole waxtaan. Donc am na ay gàllankoor yoo xamante ne commerçant yi soulevé nañ ñu ko, état bi jël na mesures yi war. Tey jii bu ma fi jógee am naa réunion ak ñoom, donc pour ñu gën a aussi sensibiliser membres yi. Kon am naa yaakaar ni dinañ fa àgg incha Allah lu yàggul. Waaye dañuy soxla aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommateur ñu dugal seen loxo ci mbir mi, ndax ñoom ñoo nekk ci wetu commerçant yi. Ñun boo xoolee contrôle bi dañ koy def de façon tournante. Donc ñi nga xamante ne ñooy dund ak boutique yi aussi, bu ñu gisee ni prix yi respecté wuñu ko, ñoom ñoo war a mën a saisir service du commerce ñu mun a intervenir. Waaye dinañ ci dolli communication. Gis ngeen ni tàmbale nañu yenn communication yi, danañ ko gën a yaatal. Association de commerçants yi dinañ ci gën a jàpp, waaye tamit bëgg nañ association de consommateurs yi ak consommateurs yi ci seen bopp ñu jàpp ci.
Aminata Som Diatta mooy ministre gi ñu dénk njënd meek njaay mi fii ci mim réew di Sénégal. Beneen kuréel guy xeexel jëf way jëfandikoo yi di waa ASCOSEN, ñoom nee nañu nag ci wàññi gi ñu namm ci njëg yi dafa bëgg te di ko sax exiger ñu affiché ci boutique yi prix yu bees yi nga xamante ni ñoom la wàññite googule yitteel. Mooy vice président wu ñu teewlu ci vice président wu ASCOSEN di Momath Cissé, moo nekkoon gan ak RFM matin tey.
Gannaaw bu ñuy waxtaanee ak commerçant yi nga xam ne seeni njàmbat lépp jël nañ ko en compte te may nañ leen presque 10 fan yoo xam ne seen stock jaay nañ ko, application bi waratu la nekk problème. Il va falloir que maintenant ministère du commerce fexe ba boutique yi respecté prix yi nga xam ne dañ ko war a affiché, ba consommateur bi bu duggee ci bitig bi xam ceeb, diwlin, suukar ñaata lay jar ba kenn du ko nax. Gannaaw bu loolu passé, consommateur yi aussi am fulla ak fayda ba 50 milliards yi nga xam ne moom lañ douane bàyyi bu mu dem ci poche commerçant bi, mais dem ci seen poche. Loolu mooy bu ñu gisee li nga xam ne normal benn boutique di ko def, nañu ko weeje boole ko. May invité aussi ministère du commerce mu def numéro vert bi nga xam ne boo ko bëgg a téléphoné rek da nga ci téléphoné doo fay dara. Dana tax mu gën a yombal liggéey bi. Loolu tax na ba ñu insister ci loolu. Foofu boutique yi ñu obligé leen, parce que yoon moo ko wax ne client bi bu duggee ci bitig bi, prix yi nga xam ne moom la war a jëndee produit mi daf ko war a xam, waaye du boutique bi moo koy war a wax. Donc nañ ko afficher d'une manière permanente te mu nekk foo xam ne booy dugg rek di ko gis.
Momath Cissé di vice président bu ASCOSEN. Pont à péage bu Ndaxonga mu ngi nekk fële ca Foundiougne ca Fatick. Tarif yi xel mën na rafet ne daal ne danañu wàññeeku, ndaxte njiiti réew mi dégg na bu baax ñaxtuy usager yi, rawatina dawalkatu woto ya ca Fatick nga xamante ni fan yi rek ñu ngi doon amal ab grève nay di ñaawlu cherté wu tarif yi. Abdoulatif Coulibaly mi secrétaire général gouvernement bi fekk baax ca Saloum mu ngi sàkku ci usager yi ñu ànd ak dal te def ndànk, ndaxte nguur gi mu ngi ciy liggéey. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Aminata Goudiaby.
Foundiougne am na lu bari lu mu fa def, loolu tuutiwul. Donc xam na département Foundiougne lan la, am na loo xam ne xam na ko, et puis cofeel bi daf fi nekk. Kooku defe naa pare na, man mu fi nekk di wax détail nag, mais xam naa ne toog naa conseil des ministres, wax na prix yi muy jël, mais dafa am xam ne mooy yelloo loolu war koy wax Sénégalais yi ñu dégg ko, du man. Mais loolu mën naa ci rassurer population Foundiougne. Keroog bi ñu demee ak maire yi, maire Foundiougne bu bees bi yéen vraiment taxaw na ci, maire yi yëpp taxaw nañ ci. D'ailleurs man mii sax, waaw, ñun foofu la ñuy jaar, dugg nañ ci ba ñambaas ci nañ fexe ñu goudronné diggante Djilor ak Sokone. Xam nga loolu yëpp wax nañ ko ci. Bon, bañul ko, mais xam nga aussi goudron yëpp programmation la, lépp du xëy sotti benn bés. Voilà, parce que feneen dafa soxla leneen, mais mën nañ ci am yaakaar.
Mu nekkoon kàddu yi Abdoulatif Coulibaly. Ñu dem ci daaka bu Medina Gounass. Xam ngeen ko, bañ ko tijjeek léegi ba léegi mu ngi wéy. Njiitu réew mi ñu ngi ko fay xaarandi àjjuma ji ñu dëgmal. Foofu nag ay junney junney pèlerin ña nga fa Waa agent service de l'élevage di wëttu bu baax tey surveiller ñam ya ñuy lekk, rawatina lu jëm ci wàllum yàpp gi, ndaxte lu jege 100 mala rendi nañ leen fa ngir rek berndel taalibe ya. Ñoom waa service de l'élevage nag di xool yàpp wa ñuy lekk ba xam ndax bu baax lam bu bon. Abdoulaye Diallo.
Yàpp dafa bokk ci ñam yi jullit ñi di gën a barkeelu fii ci Dakaaw Medina Gounass. Bi Daaka bi tàmbalee ba léegi, rendi nañu fi ay jur yu bëree bare ci kaddu waa service élevage yi nekk fii ci Daaka bi.
Ci bi daaka bi commencé ba léegi, rey nañu fii ci nag yi lu toll si 56 nag. Mu ngi toll si kilogramme bi 9030 kilogrammes. Bi ñu ko xaymaa si xaalis, mu ngi si 27 millions 90 mille francs. Bu dee si wàllu xar yi ak bëy, rey nañu lu toll si 146. Si biir 146 boobu noonu, am nañ si 125 si bëy ak 21 xar. Suñu xaymaa si seen kilogramme, ñu ngi toll si 1379 kilogrammes. Si xaalis bi, mu ngi toll si 4 millions 493 mille francs.
Mu waral ñoom ñuy amal ab contrôle ci bépp jur biñ fi rendi.
Waaw, si wàllu yàpp bi dañuy am ñaari contrôle. Contrôle bi si njëkk mooy avant ñuy rey jur. Beneen bi, ñu ngi ciy xoolaat pour ñaalu wàllu wér-gi-yaram gi, ndax amul feebar bu ñuy ragal wala déet. Beneen bi si topp mooy bu ñu reyee jur bi ba pare, dañuy ñëw ñu xoolaat yàpp bi.
Dañuy bay tamit xel bu baax a baax ci ñii di rendi seeni gàtt feneen fu dul ci abattoir bi ñu digle.
Jot nañ si am benn si wàllu nag yi bi nga xamante ni fi ñu koy reyee bokkul ak fi nga xamante ni foofu lañ sant boucher ñu fay reyee. Dañ ko reyee si beneen zone, abattage clandestin bi mu lay wax naan sàcc rey ba pare dugal ko si daaka bi. Bi ñu ko dugalee si daaka bi, mu am ñu ko signalé, ñu gis ko, jàpp, jël yàpp.
Ngir dooleel xeex ba ca sàccum jur gi, yile agent yu service d'élevage dañuy fexe xam jur bu ne fi mu bàyyeekoo. Ki doon jokkoo ak yéen moo di seen naataango Abdoulaye Diallo fii ci Dakaaw Medina Gounass ngir RFM.
Problème la ca Thiès, ni ki sax yeneen dëkk ya ca Kayoor yëpp, ñàkkum ndox ma fa daanaka jafe-jafe bu jéggi dayoo la. La ko waral, forage yu bari dañ fa paan wala boog sax seen yorin gu bon tax ba mënatuñu dox na mu waree. Baykat yeeg ñay yore forage ba nag daal di ci yëkkati kàddu ci ab ndaje gu ñu doon amal ca gouvernance bu Thiès. Ndaje googu dafa jëm ci wàccaay gi ñeel Forum mondial de l'eau gi ñuy waajal, fas yéene ko amalee fii ci Ndakaaru li ko dalee 21 jàpp 26 ci weeru mars gi. Cheikh Anta Diop.
Amam ndox mu sell jafe-jafe la ci dëkkuy kaw yi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu ndox mi, forage yeeg baykat yi, ñoom ñëpp dikkoon fii ci gornance bu Thiès, ku ci nekk génn sa xalaat ci naka la ñu mën a def ba ñu am ndox mu doy askan wi di ko jariñoo. Di waajal nag forum mondial bi fas yéene am fii ci suñum réew. Assane Dieng bokk ci kuréel gii di Union des groupements paysans bu Ngaye Mékhé.
Boo demee ci forage yu bëree bare tey, ay entreprise ñoo leen jël, ay Aquatech ak yooyu ñoo ko yoroon, te nit ñi ñoo ko yoroon seen bopp. Léegi loolu problème la. Panne dong su amee sax, intervention bi day yeex. Dafa mel ni dañuy dem ba yàgg ñu delluwaat gannaaw ci wàllu ndox. Ñi nga xam ne ni tey ay xale lañ yoo xam ne ñu wax ni nañ delluwaat ci mbay mi, te xam nañ ni nawet bi tey gis nga ren ni mu mel, dara amul. Daaw Covid am na. Tey ji bu fekkoon ni ndox mi jàppandi na, xale yi du ñu génn foofu, dañuy toog liggéey. Soo demee am na ñoo xam ne am nañ seeni tool doon bay ci forage yi, mënatuñoo bay. Lu tax? Liñ leen di fayee ko dafa cher. Bu jóge ci mètre cube bi 125, ñu yóbbu ko ci 225 francs, xam nga loolu métti na.
Point focal plateforme des organisations société civile yu jëm ci wàllu ndox ak assainissement di Oumou Kalsoum Doucouré ne nag nguur gi war naa xar tànk tubayam jàppale askan wi, ndaxte ñu bëri am nañu jafe-jafem ndox.
Tey boo xoolee au niveau des Niayes, ñi fa daan bay bu njëkk ak léegi joytu nañ lu baree bare bare problème ndox mi. Boo xoolee nappe bi dafa gën a sori, ndax xëy na dafa am ay industrie yu fa nekk yu am doole yoo xamante moyens yi ñuy utiliser mooy gën a fort.
Ñi ngi yëngu ci forage yi ak baykat yi nekk ci diggante Thiès ak Kajoor nee nañ seen xalaat de nañu ko jël bañ koo sofantal. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Liggéeykat yu groupe Excaf Télécom ba ya féetee ca Richard Toll, ñoom nag ñu ngi jàppale seen naataango yu nekk fii ci Ndakaaru gannaaw ñaxtu gi ñu doon amal. Ci loolu lañ doon amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Attaqué Canal Horizon ne daal dafa am ay nit yu làqu ci gannaaw bëgg a yàq ndonoy Ben Bass Diagne, te loolee duñu ko nangu. Nee ñu sax fi léegi fan daañu amal ab doxub ñaxtu bu dee autorité yi nga yeeyuñ ci yàbbi. Mandoumbe Seck agent la ca Excaf bu Richard Toll, kàddu yu mu dénk Mamadou Diagne.
Tey ñoo fi organisé woon li nga xamante ni mooy point de presse bi pour waxtaan ak askan wi jafe-jafe yi nga xamante ni Excaf Télécom mi ngi koy dund. Mu doon jafe-jafe yoo xamante ni peuple Sénégal yëpp war nañuy jóg taxaw xam ni du dëgg du yoon. Bala ñoo xam ni dëgg du yoon it aussi dañ ko war a jàppale ci combat bi nga xamante ni actuellement Mi ngi koy mëne. Man mënuma comprendre réew mu mel ni Sénégal, Excaf Télécom pendant des années suñu baay ba Ibrahima Diagne Ben Bass taxawal. Tey loolu ñu bëgg ko taxawal, naxasal ko ci ay minutes ngir lan? Canal Horizon. Lan mooy ndeyu baayu ñuy jël Excaf Télécom di ko dugal ci biir Canal Horizon? Man dama bëgg a xam lan moo tax ministre Abdou Aziz Mbaye taxaw di yëkkati kàddu googu. Man dama yaakaar ni yëpp population Sénégal passé wut loolu. Mbir mi nag fi mu toll nii, kenn mënu ci dara lu dul état bu Sénégal moo war a xam ni tey président yi nga xamante ki nii sax dañuy jóge ci yeneen réew di fi ñëw, bu ñuy ñëw dañuy ànd ak ñi nga xamante ki nii ñooy seeni doomi réew di leen dooleel. Kon ñun yaakaar naa ni doomi réew mi tey liñ fi taxaw ak li fi Ibrahima Diagne Ben Bass taxawal, kenn waru ko bàyyi mu nasaxal. Loolu nag président de la République Macky Sall moo ci war a taxaw, xar ci tànku tubayam ba Excaf dellu fa mu nekkoon. Excaf Télécom bu taxawee grâce à toi, instant bi ñu toll ni bu yàqoo it yow yaa ko yàq. Waaw, man yaakaar naa ni nguur gi bu ñu déggee dina taxawaat bu baax a baax.
Lan ngeen nar def mbir mi dëgg ginnaaw def ngeen point de presse, daa ko leen def marche?
Non, daa ko ñu def marche. Lépp loo xamante ki ni yoon la te suñu yoonu suñu charte réew may ñu ko pour Excaf mën a taxaw fi mu taxawaatoon, pare nañ pour def.
Mu nekkoon kàddu yi Mandoumbe Seck, bokk ci liggéeykat yu Excaf Télécom yi féete ca Richard Toll. Ñu wax ci yeneen i liggéeykat yi di waa Sud-Est enseignement supérieur, ay syndicaliste lañu. Ñoom dañu tey dañoo xëy dakal seen liggéey. La ñu bëgg nag moo di ñu fay ñeenti ci ñoom dañoo téye seen salaire ci loo xamante ne ñu daal tegewul ci yoon. 21 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Investiture yi ñeel élection législative yi ñu dëgmal 31 ci weeru juillet doon lu yitteel lool ndaw yi bootu ci APR ci féete ca Tiwaawan. Ñu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu investir ñi nga xamante ne ay mag coalition Benno Bokk Yaakaar lañu, bu dee bëggul mu jëlee mbetteel ci élection législative bi boobule. Ci loolu sax ñu xamle ne def nañu seen choix ba noppi. Maam Astukan.
Ay ndaw bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar noppeegu nu wanaasu défaite bi nga xamante ni am nañ ko ci élection locale yi ñu génn ci yenn ci communes yi ci département Tivaouane. Looloo waral ñoom ñuy jóg joxe seeni loxo ngir waajal élection législative yi ñu jëm. Demba Sall nekk coordonnateur APR bu Taïba Ndiaye.
Comme jongante yi ñu jëm, opposition bi dafa nekk en face te dañu bëgg a gagner comme neen daa gagner, te on n'a jamais perdu le département de Tivaouane. Te ñu xalaataat ni tam président de la République def na lépp ci département Tivaouane, secteur porteur de développement yépp président investir na si. Kon président dafa war a amaat score ci législatif yi au niveau du département, score boo xamante ne score bu rëy rëy. Di waat ñëpp ñu xàccandoo, dóorandoo, ñu àndandoo pour l'intérêt du parti mais aussi pour l'intérêt de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Bu dee am na ñoo xamante ni war nañ leen a investir ci département Tivaouane ci législative yi, ndaw yi def seen tànneef ba pare, muy ki fi nekkoon maire Notto Gouye Diama ak maire Mérina Dakhar.
Ah, ñu bëgg nag bu ñuy tànn cette fois-ci ci département bi, ñu tànn des anciens yi nga xamante ne ni servir nañ le président mais aussi servir nañ seen commune, servir département Tivaouane. Dañu bëgg le président de la République ñu bàyyiloo ko xel, moom mi nga xamante ni moom moo war a tànn, moom mi nga xamante ni mooy suñu kilifa te ñu nungu ko, mu bàyyil nu xel suñu frère Maguette Ndiaye, ancien maire de Noto, parce que tak mérito na ko et puis am na compétence yi te membre fondateur APR la. Si biir loolu tam bëgg nañ ñu tànnal nu l'honorable député Aymérou Gningue, mu diital nu la liste nationale, parce que xam nañ njariñam si département Tivaouane, particulièrement si commune Mérina Dakhar.
Ndawub APR yi nag di woo seeni militant ngir ñu booloo doon benn, ndax ñu mën a am ay député yoo xamante ni dinañ leen toogal Assemblée nationale, ba jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy am ci département bi ñu mën leen ko faa jooyal. Maam Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko fii ci wetu Sénégal, ci Mali rek nga xamante ni xibaar nañ ne daañu ubbi ay enquête ci ay accusation yu bàyyeeko ci autorité yu Mauritanie, rawatina li ñeel ay doomu Mauritanie ya fay réer.
Loolee gouvernement bu Mali moo ko xamle, doon addu nag ci tuuma yi nga xamante ne waa Mauritanie tegoon nañ ko ci ndodduk l'armée bu Mali, naan ay doomu Mauritanie yi nga xamante ne faral nañ di faatu foofee, l'armée bi moo leen di rey te du ca wax dara. Ñu sakk woon nag ab wala boog ñu doon ñaxtu ci kanam waa Mali, waaye nag kilifa yi Mali nee nañ loxoy l'armée bu Mali laalewul benn yoon ci lu ni mel. Loolee tax sax ba njiitu réewu Mali, njiital transition ba di Assimi Goïta, seqoon na sax waxtaan ci téléphone ak ki nga xamante ne moo di njiitu réewu Mauritanie.
Niger am na ñu ñu fa faatati.
France 24 ne gën kaa tuuti 10 civil lañ fa faat ci guddi ga altine jëm talaata ci ay cong yi nga xamante ne ñi ci joxoñ baaraamu tuuma ñoo di waa Boko Haram. RFI moom ne Lu toll ci 20 village waa lañ ca faat ca région bu Diffa. Ay village yu bëri la ñu song ca zone boobee. Ñi def lu ni mel nag dañoo bàyyi ba ndox mi xaw a wàcc ci lac Tchad, ñu dem ca gox yooyee, dem ba foofu faat, song ñi nga xamante ne ñoo di ña fa dëkk. Am na ñu bëri ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ci centre hospitalier yi. Benn femme, benn jigéen daal ñu yóbbu ko.
Ñu wax ci guerre ba diggante Russie ak Ukraine. Bii nag mooy face à face gu njëkk diggante ay ministre russe ak ministre ukrainien yoo xamante ni ñu ngi leen dénk biir biti réew.
Loolee am bi guerre bi dooree ba léegi, tey ci suba la woon nag ca Turquie. Waaye njiital diplomatie bu Ukraine nee na waxtaan woowee daal taxut ñu avancé lu jëm ci wàllu ba taxawal ko xeex wi. Dmytro Kuleba yokk ci ne Sergei Lavrov moom mook Sergei Lavrov jël nañ dogal ne daañu wéyal waxtaan wi ci niñ ko defee tey. Jamono jooju nag l'armée bu Russie di gën a jege Kiev di capitale ba. Loolu ñi ko xam ne ñoo di état major bu Ukraine. Démb ay ab bombardement bu russe ca Mariupol dafa laal ab hôpitalu gone, naka noonu itam ab maternité. Cong googee nag kii di njiitu réewu Ukraine di Volodymyr Zelensky jàppee ko ni crime de guerre. Ñetti nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, bokk ci benn gone ñoo ñàkk seen bakkan ci boobee cong.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barth.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee ko match bi nar a dox diggante Sénégal ak Égypte 29 ci weeru mars gi ñu nekk. Dugg ba ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio moom, prix yi xam nañu leen.
Waaw, xam nañ ko ni ko démb la ñu ko daal di siiwal, jaarale ko ci Fédération sénégalaise bu football mi nga xamante ne moom mooy daal di organiser googule match barrage 29 mars diggante Sénégal ak Égypte. Jàppale nag lu wërti wër moo di stade gi dana fees, waaye am na ñu tàmbalee gis ni bii dafa daal di seer loolu. Aminata Ba.
Xale bu góor bi dina bëturam nekk ci biir katkatam bu xonk, yàkkamti lool ngir daal di seetaan équipe nationale bu Sénégal. Mu ñëwoon ci stade bu Demba Diop ngir daal di jënd ticket bu koy may mu daal di teewee ji match bi war a dox diggante Sénégal ak Égypte. Amateur foot bi nag gis ni tarif yi dañoo daal di jéggi dayoo.
Dañu ñëwoon tey pour jënd si ticket pour match Sénégal Égypte bi, mais malheureusement dañu ñëw, gars yi ne nañu ticket commencé guñ ko jaay, prix yi cher na, 5000, 10 000, 200 000. Gouvernement bi jàpp wàññi prix yi, ñëpp dem stade seetaani match bi, ñu gagné Égypte, dem Coupe du monde.
Ñeneen ñu bëgg football di joxe itam seen xalaat ci njëgu ticket yi.
Ça c'est pour des classes, hein. Non, ils vont voir personne. Non, mais.
Yero Saax bokk gis-gis ak ki ñu njëkk a dajeel moom nag, muy sàkku ci état bu Sénégal ñu daal di jël bépp matuwaay ngir fexe ba Sénégalais yi daal di supporter ji gaynde yi.
Équipe nationale, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi nag pour prix li ñuy souhaiter réduction mu nekk 5000 francs, 3000 ak 2000, moo xam ne ñun dina am accessibilité pour nit ñi dem fa.
Beneen sportif ñu daje ak moom ci biir stade bi, moom nag njëg yi soxaluñ ko bu baax, muy xamle ni pare na ngir daal di génne ay koppar.
Jàpp naa ni njëg yi mu ngi yemoo ak kenn ku ci nekk la mu am ci poosam, waaye nag dem ngir supporter équipe bi jar na lu nekk.
Équipe nationale bu Sénégal fas yéene amal match retour digganteem ak Égypte lu ñeel barrage Coupe du monde Qatar 2022 te stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio niki 29 ci weeru mars bu ñu dëgmal. Ñu tàllal suñu micro di woo autorité yi ñu daal di communiquer ci bila wàll ngir fexe rek ba askan wi yëpp daal di booloo ginnaaw gaynde yi.
Soxna Aminata Ba, jàppaleen ni Guédiawaye Football Club AS Pikine danañ ko daal di amal niki semaine génnee di ñëw, ci mu tombek li nga xam moo di 14e journée bu championnat national di Ligue 1 bi. Jàppale ni match googule nag danañ ko daal di amal ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Loolu moom jotoon na leer, waaye ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di googule match, ñi nga xam te ñoo ko organisé di Ligue sénégalaise football professionnel, la ñu xamle moo di nit yi danañ ca mën a dugg te duñu fay dara. Loolu nag day suba gi la ñu ko daal di siiwal gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni ligue bi mu ko doon amal ngir daal di waxtaanee jogante 13e journée bi ñu nar ko amal semaine gi diggante Teungueth FC ak AS Pikine. Ñu déglu Pape Momar Lo, moom mi nga xam te moom moo yor bu mu jokkoo bi, yori tamit ci li nga xam te moo di wàllum compétition ci biir Ligue sénégalaise football professionnel, ci micro Lassana Coly.
Muy deux équipes yoo xam ni ku ci nekk mooy équipe phare de ces deux plus grands départements de la région de Dakar. Parce que région de Dakar, boo dee seet, Pikine ak Rufisque, ñoom ñooy les deux plus grands départements en termes de démographie comme également en termes de superficie. Boo jëlee superficie bu mel ni Rufisque, pratiquement c'est la plus grande superficie de la région de Dakar. Donc ñaari département bu ñu dajee, forcément ci taarix dafay nekk match de derby. Mais derby bi aussi, ce n'est pas que populaire, c'est également sportif. Massamba ñëw na fii benn conférence de presse, kenn ci yéen posé question ne ko: "Waa mais Massamba, équipe bi nu meloon daaw kat, gis nañ mu xaw na sooxe." Massamba ne ko: "Ñun amuñ dara lu ñu yàkkamti, mais xam nañ fi ñu jëm." Te boo xoolee Pikine, match yi mujj yi yëpp dellu si nañu, amaan nañu enthousiasme, amaan nañ vigueur, ils ont retrouvé leur jeu, commencé nañ jàpp seen rythme de croisière. Bu nekk wuyu noonu, mais terewul de Guédiawaye mu ngi leen tëkku de, nee na ñu ngi leen xaar jam ñaajo. Teg ci aussi Tëngéej aussi, ni ñu ko xamee woon, certes des saisons yi mujj yi des na, mais ba léegi mu ngi maintenir cap bi, di maintenir son objectif toujours d'être leader, parce que ñoom loolu mooy seen objectif final, parce que un champion mënoo revendiquer leneen lu pour nekkaat champion. Donc soo xoolee seen match yi keroog, ils ont arraché le nul au niveau de Ziguinchor avec beaucoup de passion, beaucoup de détermination. Moo tax ñu am yaakaar ni ces deux matchs là, sur le plan sportif déjà baax na ñu opposé leen comme étant le match phare, mais également sur le plan traditionnel, historique, derby la au niveau de la région. Moo tax ñu tànn leen pour ñu ñëw accompagner ligue bi. Ñu wax ni match bi, ce sera match entrée libre la et gratuit.
Waaw, entrée libre et gratuit. Cheikh, ñu wax ci Ligue Europa bi. Tey ci ngoon la ñuy yeggali huitième de finale aller yi.
FC Séville di équipe Espagne moom dana tase ak ñi di waa West Ham United. Geneen jogante tey jii ci ngoon diggante FC Barcelone ak Galatasaray. Étoile Rouge bu Belgrade moom dana dem ca Écosse fekk fa ñi di waa Glasgow Rangers. Atalanta Bergame diggam ak Bayer Leverkusen. Braga di équipe bu Portugal moom dana tase ak ñi di waa AS Monaco. Ni ki démb nag, FC Porto moom dafa daal di ñàkk ca dëkkam diggante mag ñi di waa Olympique Lyonnais. Lyon moom dafa daal di fekk daan leen 1 bal ci dara. Betis Séville bu Youssouf Sabaly jot naa football ba match bi jeex. Ñoom dañoo mujj ñàkk seen dëkk ca Espagne seen digg ak ñii di waa Francfort, di waa ñaar di doomu Allemagne. Score bi nag 2 buts à 1 la. Ba tey ci wàllu football, championnat bu Angleterre, 30e journée tey jii, match avancé 19h30 diggante Norwich lay daal di doon ak ñii di waa Chelsea bu Edouard Mendy. Ci match retard, maanaam dañuy dabe 21e journée, 19h30 ba tey tey jii ci ngoon, Southampton dana rek ñii di waa Newcastle. Wolverhampton Watford itam danañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 19h30 jotee, di match retard bu 19e journée bu championnat bu Angleterre. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bu Premier League bi, Manchester City moom moo féetee ci place bu njëkk bi, rawee na 6 poñ ñi di waa Liverpool bu Sadio Mané féetee si ñaareel place bi. Liverpool bu Sadio Mané moom nag daal dina rawee Chelsea bu Edouard Mendy lu tolloo ko 10 poñ. Chelsea nag ñoom ñoo féetee si ñetteelu place bu classement bu championnat bu Angleterre ñu koy tuddee Premier League.
Ñu ngi lay gërëm, Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxaat ci génnuk àdduna Maguette Wade. Ni ki ëllëg ci ajuma ji la ñu koy jébbal sunu borom ca sëkk ya ca Pikine. Loolee nag gannaaw levée du corps gi nga xamante ne daañu ko amal bu 10 heures jotee ca mosquée unité 2 bu Parcelles Assainies. Moom mi fi ne woon animateur vedette bu RTS, ni ki démb la génn àdduna gannaaw feebar bu yàgg bu ko tëraloon. Ñamu bokkaloon liggéey bi nag seede ci moom yu lu rafet, professionnalisme, bëgg gi mu bëggoon métier bi ak yëg gi mu yëgoon nit. Ana Rocha.
Mu nekk générique boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy fàttaliku ba tey. Émission télévariété bi mu doon animé ca RTS siiw loolu ci ndorteelu atum 1970 yi. Xarfal jot na liggéey ak Maguette Wade ca RTS.
Professionnel la woon. Professionnel boobu boo ko dee dégg mooy koo xam ne naka lay comporté woo, maanaam naka lay doxal digganteem ak nit ñi. Comme que dafa bëggoon lépp lu jëm ci art, dem lu bokk ci jëm ci musique. Sénégal aussi tolloo boobu ci diggante boobu fekk na ñoom Youssou Ndour ñi ils étaient beaucoup plus jeunes, nekk xalel. Ñoom ci nelam koo mën a tudd rek, Maguette Wade liggéey na ak yow. Maguette Wade tax na yow sa musique ñu xam ko aussi bien ici ci Sénégal gi wala ci bitim réew. Ni mu doon liggéeyee nag moo taxoon ñëpp sawaroon nañu ku mu ci invité di nga ñëw, te li ci ëpp moo la daan fekki. Dafa daan wut ay décoram, tourné nañu fu nekk, décor boo xalaat ci biir Dakar tourné nañ fa.
Ay ati at public bi jàppoon ne Alioune Wade, ñu gën ko xam ci turu DJ Prince, doom la ci Maguette Wade. Loolee amut, donte ne ci seen ndaje bu njëkk 20 at ci ginnaaw ci la ñu tàmbalee déggoo bu baax a baax.
Peut-être xëy na sax bu ñu xuusee ba ci biir mën na am même Wade bi la, mais c'est notre père spirituel. Tette ñu, taxawuñu. Ñu bare sax ñu ngi may faral di wax ni ma ndeysaan ñun Bu ñu lay seetaan, sa papa la ñuy xool. Sama carrière man contribuer na ci sans pour autant mu rendre ci compte, parce que am na ay nitam yu ko bëggoon yoo xam ni dañu ñëw spontanément ci man, parce que jàpp nañ ni man doomu Maguette Wade la.
Maguette Wade nag fexe na ba wone ay artistes yu bëri fii ci Sénégal. Réalisateur la woon laata mu doon présentateur vedette. Bi mu demee retraite, mu feebar, dem ak dikk bi taxu ko demee noonu, waaye xel baa ngi ak moom. Loolu waral ñu bëri nag ci ñi ko jege di ñaawlu li ko ñenn ñi fàtte.
Mu ngoog, Maguette Wade, ñu koy delloo njukkal, pionnier la ci liggéey bi, di masawu njabootam, di ko jaale également njabootam ak mboolem ñi bokk aar bi, tey ñaan Yàlla suuf foyof ci kawam. Ñu fàttali ne ëllëg ci àjjuma li lañ koy jébbal suñu borom ca sëkk ya ca Pikine.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax, yaa ñu saf ku mu tax a wax loo xamul mujjee fa Pape Amadou Sarr mujjee. Ubbi L'Observateur, Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide, yéenekaay bi nee nañu Macky Sall dàq na ko démb. Wax ju mu waxoon bërki démb ci journée de la femme gi, wax jaa ëpp ci la ñu ko dàqe, ne dañoo gis ca waxam ja ay kàddu yu xotti war may l'islam. Pape Amadou Sarr dane ak fi jamono toll ñu naan jigéen warut a jox loxo kilifa diine te bu guddi jotee mooy loolu. Mu neet xamul lu tax ñu naan bu ñuy julli jigéen ñi ca gannaaw la ñu war a taxaw. Nee neet xel mënut a nangu li l'islam ne bu ñuy miraas na góor am ñaar, jigéen am benn. Waxuma ko, Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER moo ko waxoon. Am na yeneen yu mu ca teg yu ci L'Observateur teg, yooyu mënuma ko cee teg. Journal Le Quotidien xëy teg coow li ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne waxam ju rëy joojee moo ko sànk, ne ba mu ko waxee ñu koy mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi. Ca ëllëg sa ci la njiit réew mi Macky Sall defee ab décret tëbal ko. Vox Populi nañu borom DER dafa dérapé, Macky Sall dagg boppam. La Sénégal mel ne ku naan ñu li wolof fi naan kuy def garab goo gis rocc ko di nga masa rocc garab gu ànd ki dégg. Loolee moo dal Pape Amadou Sarr. Wax ju mu wax moo xundu kilifa diine yu bari ci réew mi ba tax ñu wàccee ko. Journal La Tribune di ko dëggal, bind ci xëta mu njëkk ne président Sall wàccee na Pape Amadou Sarr. Réew mi Quotidien nañu Pape Amadou Sarr ma jiite woon DER dàq nañu ko. Walf Quotidien nañu ndax Yàlla nit def lu defuwul ci réew mi ay sanction fekk ko ca. Journée de la femme gi weesu, Le Témoin nee nañu xawma kan, waaye Pape Amadou Sarr moom du ko gaaw fàtte, ne da doon wut lu neex jigéen ñi ba far fa wax awraa jigéen sàllaw lu diine l'islam ba tax ñu dàq ko. Macky Sall mi ko dénkoon DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide, Le Témoin nee nañu nangoon na ko ci moom ba jox ko keneen ku ñu naan Jimo Souaré. Ab député la bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, dëkk ca Goudiry. Moom député Jimo Souaré, Témoin nee nañu moo jiite léegi DER. Direct News mel ne ku naan ñu Pape de la DER di Pape Amadou Sarr mi Macky Sall dàq, bu ñu ko dàquloo ndax lii dinañ ko dàq ndax leneen, ne financement gi ñu ko dénk ngir ndaw ñi jigéen ñi bari nañu yàgg ŋàññi ci réew mi na mu coy doxalee. 2018 ba léegi DER mi ngi ak 30 milliards yoo xam ne état bi moo ko ko jox, te loolee bokkewul ak li partenaires financiers yi di dimbalee DER yi. Mu di ay milliards yu bari yoo xam ne femme ak jeunes yi ko tax a jóg feeñul ci ñoom. Moom mi dàq Pape Amadou Sarr di président Macky Sall, moom la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk. Gouvernement bu yees bu ñuy junj ci réew mi bu yàgg ba léegi ak waxi poste premier ministre bi ñu ne dañu koy dellusi ci réew mi bu yàgg ba léegi, calcul politique yu bari ci laxasu. Yéenekaay bi nee nañu tax nañu bari ñoo ngi laaj ndax dellusi poste premier ministre farata la ci réew mi. Élection législative yi ñuy wàcc ci réew mi, enquête yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne système parrainage ga ca am ak ni ñu ko bëgg a doxalee problème bu rëy la nar a doon ci candidat yi, rawatina ci ñi fare ci opposition bi. Lay fo nañu parrainage gi ñu bëgg a dellusi ci wote législative yi, daanaka majorité bi di waa Benno Bokk Yaakaar rekk ñoo ci ànd, waaye ñi ci des ñëpp safaan wala ñu gis. Ñu gis ci xët mu njëkku yéenekaay bi kàddu yu Moussa Sarr bu LD bokk ci Benno Bokk Yaakaar, kàddu yu As Babacar Gueye bu parti Rewmi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, yu Saliou Sarr bu Yewwi Askan Wi ak Déthié Fall. Ñoom ñëpp ñoo ngi joxe seen xalaat ci journal bi. Source wa nañu système parrainage bi ak ni ñu ko bëgg a doxalee guléet muy am ci élection législative moo waral waa direction générale des élections ñoo ngi nësër ñeenti réunion ngir liggéey ci. Altine ci suba war nañoo gisee ak société civile bi, giseet ak waa Sénat. Ci ngoon si ñu daje ak parti politique yi. Ci ëllëg sa di talaata ñu daje ak taskatu xibaar yi. Xibaar bu yéeme ci xët mu njëkk L'Observateur: benn maire bu am 82 ans, maanaam 82 at, dëkk ca Daaru Musti, moom la ñu sàcc juróom-ñetti bëyam. L'Observateur nañu bi ñu ko ko yëgalee dafa def crise cardiaque ba ca la jaare faatu.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegsi ci gis-gis tey ak RFM. Programme bu bees bi nguur gi nas ngir gën a suqali mbéy mi la ñuy waxtaanee. Lañ cay def ni koppar toll na ci 70 milliards. Ngir waxtaanee lu ne mel, nu ngi ci ligne bi ak professeur Moussa Baldé, di ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural. Monsieur le ministre, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf Baldé. Suñu beneen intervenant bi di Sidi Ba. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu Barthélémy.
Jërëjëf.
Suñu jàmm ak monsieur Moussa Baldé bi ma bokkal débat bi.
Jërëjëf Ba, yow yaa yore kàddug CNCR di Cadre national de coopération et de concertation des ruraux. D'abord laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko monsieur le ministre Moussa Baldé, yow la ñu dénk agriculture. Agriculture googule sax nguur gi mu ngi jéem dina sakay pexe ngir gën koo suqali. Ci loolu ngeen nas benn programme bu bees. Programme bi lu ko wundu lan la, les grandes lignes yi lan la?
Waaw, damay nuyu Sidi Ba aussi parce que sànq ligne français bi moom ligne am bi taxu woon baax.
Yow moom pare fi mu nekk dafa sori.
Voilà, donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Programme bi, comme xam nga li ngeen ko xamee, at bu nekk ci jamono yi dañu war a maanaam valider suñu budget pour nawet bi di ñëw. Nawet bi nag bu ñëwee, loolu lañ tuddee campagne agricole. Ñun suñu maanaam mbébét mooy doxal li président de la République bëgg pour Sénégal. Nañu ñu béy dunde, bañ a di jëggaaneti lu ñuy lekk, doxal aussi maanaam mbéyum ay gerte, coton, maanaam ce qu'on appelle la culture commerciale, pour béykat yi aussi mun a am xaalis. Donc suñu programme bi daanaka xam nga depuis daaw jéeg bi mbas mi ñëwee, président dafa yokk suñu budget bu baax a baax pour ñu mën a atteindre suñu objectif. Daf ñu waxoon ñu tabax programme boo xam ne ci affaire souveraineté alimentaire lañ sukkandiku. Ci loolu lañu nekk. Daaw jeex mu def ci maanaam 60 milliards. Daaw mu def ko aussi bu budget bu mel noonu. Ren nag daf ko yokk.
Mu yokk ci di ren da cee yokk 10 milliards.
10 milliards. Lu tax mu yokk ko mooy xam nga ni àdduna bi bu mbas mi ñëwee ak maanaam tension yi am ci Europe, lu bari dafa yokk. Engrais dafa yokk ak yeneen ak yeneen. Bu engrais bi yokkee nag, moom duñ ko présenté suñu programme, dafa ne jaruñu ñu wàññi benn pepp engrais ci li ñu doon def. Donc loolu moo tax budget engrais daf ci yokk lu baax a baax, suñu koppar yi baax a baax pour ñu mën a jënd engrais comme ni ñu ko jëndoon daaw ak daaw jeex, pour ñu mën a jébbal engrais bi producteurs yi. Loolu moo tax budget bi yokk.
D'accord, donc pour engrais beeg yenn intrants agricoles yi, loolu moo tax mu yokkal leen 10 milliards ci mbir mi. Monsieur le ministre, dinaa dellu si waat ci yow léegi. Sidi Ba, yow mi nga xamante ne yow yaa ngi ci àll bi, c'est vrai que campagne bi passé 60 milliards la nguur gi defoon, bii di ñëw mu yokk 10 milliards muy 70 milliards. Ndax koppar yooyu yéen a ngi koy sentir ci lu ñeel intrants yeeg semence yi jëm ci wàllum mbéy mi, monsieur Ba?
Waaw, allo, maa ngi dégg baax, yéen a ngi may dégg?
Waaw, baax na nii, baax na.
Budget bi 40 milliards la woon. Bi mbas mi yokk ba 60 milliards. 60 milliards yi gis nañu lu ñu indil. Tax na Sénégal dugg ci tax na Sénégal koom-koom.
Oh là là, monsieur Ba, xam naa ne boo mënee déplacé wu tuuti rek. Bo waaw.
Maa ngi may dégg ah.
Voilà, c'est bon, baax na.
Tax na Sénégal koom-koomam rësul. Et Yàlla may nu ñu am nawet bu baax bu am solo, ñu defoon production bu gënu maanaa ci bépp fan. Et daaw itam ñu delloo 60 milliards. Daaw bu ñu delloo 60 milliards itam, ba tey béykat yi gis nañu engrais, gis astafla, gis nañu semence. Am na lu ñu jot ci engrais, mais engrais bi tolof tolof bu ñu bitim réew, li fi baaxoon wala li fi amoon yëpp, daanaka dafa génn réew mi. Et là itam demoon nañu dem fi ñu koy defee, ñooñu ne woon nañu satisfaire besoin nit ñi en production. Et là suñu nguur gi yokkee yeneen 10 milliards ci budget bi pour jàppale béykat yi, pour subventionner intrants, subventionner production agricole yi demee ni semence yi, demee ni engrais yi, demee ni horticulture ba ci culture fourragère yi. Mënuñ def lu dul rafetlu ko, parce que lii itam professeur Moussa Baldé moo def plaidoyer auprès du président de la République ba ñu nangu ñu ko yokkal. Et lépp lu ñu la yokkal itam ngir nga yokk son koom-koom, ngir nga yokk koom-koom exploitation familiale yi, CNCR ak mboota yi ci bokk ak fédération.
Oh là là, monsieur Ba, xam naa bu mënee déplacé wu tuuti rek, wala boog Alaaji Njogu Jeen mi faral ci réalisation bi mu ko mënee jéem a lijjantiwaat ngir mu dikk. Ma delloo laata loolu, ma delloo kàddu gi monsieur le ministre Moussa Baldé. C'est vrai que monsieur Ba mu ngi koy soulever sànq, mbirum semence yi bari na ci béykat yi yoo xam ne dañuy poser problème qualité bi, engrais bi yenn saa également dañ ciy am ay jafe-jafe ngir accès bi. Tey ñu yokkal leen 10 milliards, est-ce que yéen a ngi liggéey de sorte que loolu feeñ ci qualité semence bi ak qualité engrais bi, surtout disponibilité bi, paysans yi mun ko jot fañ ko soxlaa?
Non, xam nga qualité semence moom, maanaam werante boobu du jeex ci Sénégal. Parce que dafay am ñoo xam ne faral di bëgg a ñëw ñu jox may leen semence te di gisuñu seen tool. En général ñooñu ñooy dem ci seen rajo yi di wax ne semence yi lii lañ jaar, fii lañ jaar. Mais ñun la ñu bëgg mooy maanaam semence ñaari pàcc moo am. Am na semence yoo xam ne ISRA moo koy def, loolu ISRA moo ko géré, mooy base pré-base. Am na yoo xam ne béykat yi mooy semence certifiée R1 ak R2. Loolu en général daaw ak daaw jeex ñu ngi joxe 50 000 tonnes pour campagne bi. Waxuñu loolu doy na, parce que nag macha Allah dafa am béykat yu bëri dañuy denc seen semence jiw yu baax di ko béy, di ko jëfandikoo. Mais ñun lu ñu bëgg mooy comme que xamuñu kan moo denc ak kan moo denc, dinañ fexe ba 50 000 yi chaque année mu dugg ci mbéy mi. Loolu moo tax gerte moom macha Allah production bi day faral di yokk. Maintenant pour wàllu engrais, xam nga engrais déggul daaw jeex coow engrais, daaw la problème am. Maanaam bi ñu commencé suñu campagne dafa jékki-jékki rek prix engrais yokku yokku boo xam ne dafa jéggi dayoo. Loolu sax aussi dañ ciy gërëm président de la République, parce que par exemple sinon horticulture, mais dañu waroon jënd malgré subvention bi, li ñu waroon jënd saako engrais mais dafa waroon passé 20 000 francs. Ñu ñëw fii ñu def réunion ñu bu vallée du fleuve Sénégal, ñu ne ma da ngay dem ñaanal ñu président, comme que ñun prévoir wuñu loolu, ñu may ñu ba saak yi du ñu bañ a dépassé 10 000. Loolu président nangu ko, mu dikkal ministère budget de l'État ay côté de 8 milliards. Léegi boo xoolee tamit tey adduna bi nu mu demee ak guerre yi ak leb, maanaam président jël na 100 milliards jëbbal ko pour ñu stabiliser suñu xale yi ñu mën a jàng, jël na 50 milliards pour que maanaam li ñuy jéggaane pour lekk mu bañ a yokk. Mais malgré ça nangu na ni yokkul béykat yi 10 milliards, parce que moom xam ngeen fu mu teg ay béykat yi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Te li ñuy ñaan maanaam kilifa diine yi ak kilifa aada Sénégal yëpp ñu ñaanal ñu nawet bi ñu amoon daaw jooju ñu am bu ëpp loolu, kon dinañu gis production boo xam ne encore dina permettre Sénégal ko yokk te maanaam ñu dàq ñi bañ a dépendre jënd di jëlee suñu dundin ci yeneen dëkk.
D'accord, yaa ngi wax problème engrais bi léegi, nguur gi def na ci ay jéego, subvention beeg yeneen yu ko demee, lu am solo la, waaye te day fekk tamit engrais bi doy. Maanaam man mi Barthélémy Ngom doon béykat, su ma soxlaa juróom-ñaari saaku mën a am juróom-ñaari saaku, parce que bari na ci ñoom ñoo xam ne dañuy soxla 10 saaku mais juróomi saaku la ñuy am.
Xam nga lan laa bëgg a leeral. Allo.
Oui, allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñun par exemple daaw ak daaw jeeg def nañu effort bu mag. Engrais bi ay 2018 mu ngi doon toll 100 000 tonnes, ñu indi ko 140 ba 150 000. Wax naa la sànq lu tax président yokk bu baax suñu budget, dafa ne mu bañ a wàcc. Donc loolu moo tax ñun ren boo xoolee suñu budget lu ñu dugal 138 000 tonnes engrais ci béykat yi. Boole ci dañuy dugal engrais bu ñu tuddee engrais foliaire. Loolu xam nga daaw lañ ko commencé, dinañ ko yokk aussi. Engrais bio bi aussi dañ koy yokk. Mais loolu waxuñu ne loolu doy na pour li ñuy béyee Sénégal yëpp. Loolu dañuy dimbali béykat yi pour ñu mën ko jënd ci anam yu néew. Loolu nag bu jeexee, béykat bi moo war a dem ci ñiy jaay engrais. Engrais prix normal nag dafa cher, ñu war a jënd foofu pour mu loolu vraiment dama ko bëgg a leeral Sénégal, gouvernement bi musul xalaat ne mun na fexe ba engrais subventionné ñëpp li ñu soxla ñu mun koo jënd. Loolu vraiment, mais nag dinañ fexe ba 140 000 tonnes engrais dinañ ko dugal ci campagne bi di ñëw.
Te ñu jox ko ña ko yellool, béykat dëggantaan ya.
Ba loolu daal ñun l'agriculture kenn mënul laam-laamee ni ñun loolu lañ bëgg. C'est-à-dire que dafa am lu ñuy charte ñu teral ay commission, ñun maanaam ñu ngi ci administration territoriale, mu ngi ci maire dëkk gox yi ak goxaat yi ñu ngi fa. Ñoom aussi dañu war a dimbale ñun bu ñu yóbbee. En tout cas man li ma wax mooy mu nekk du ma xool xeet wala leneen, mais ku fi signé contrat dañuy topp ba nga yóbbu li nga war a yóbbu fi nga ko war a yóbbu. Léegi nag bu fa eggee ni ñu koy seddalee, du ma fa toog, directeur de l'agriculture du fa toog, ñi fa nekk ñoo war a góorgóorlu pour mu jaar yoon.
Ñoo war a góorgóorlu pour mu jaar yoon. Loolee 70 milliards de xanaa bu ñu ko defee ci mbéy mi moom, Yàlla may ñu nawet bu baax, mën nañu am autosuffisance bi ñuy sàkku bu baax léegi.
Waaw, loolu laa wax, ma ne dañuy ñaan ñëpp, y compris yow Barthélémy Ngom, ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ñaan ñu am nawet bu baax a baax, comme ça ñu mën a vraiment am croissance économique boo xam ne agriculture encore moo koy jëmal kanam.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf monsieur le ministre Moussa Baldé, ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural. Gërëm it Sidi Ba, malheureusement fa mu nekk dafa sori, moo tax jokko bi am ay problème ci réseau bi, mujjul yeggali waxtaan bi. Ñu koy gërëm bu baax a baax moom monsieur Ba. Wolof nee na lu jëw a jeexul rek jógu fa, du ñàkk ci yeneen i anam daañu gën a ma waxtaan ak moom ci programme bu bees boobule, 70 milliards yi nga xamante ni nguur gi namm na ko dugal ci campagne agricole bi ñu dëgmal. Sidi Ba di porte parole CNCR, cadre national de coopération et de concertation des ruraux. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom doon leen ko jukkin, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital.